Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Man la seen mbokk Ibrahim Khalil Lo mu ndaw. Ñu fas yéene jàngale ab téere boo xam ne bu am solo la. Téere bi mi ngi tudd Aljamu bayna saxiixayni. Loolu li muy firi mooy téere la boo xam ne dafay dajale ñaari téere yi gën a wér ci téere yi muy ginnaaw Alquran, muy Saxiixul Buxaari ak Saxiix Muslim. Day dajale xadis yi ba nga xam ne boo paree ci téere bii, yow xadis ya nekk ci Saxiixul Buxaari yi yépp jaar nga ca, ya nekk ci Saxiix Muslim yépp jaar nga ca. Ki def téere boobu mi ngi tudd Cheikh Yahya Ibnu Abdul Aziz Al Yahya, ab jàngalekat la fële ca jàkkay yonent ba ak jàkkay Makka ja, yorit ab markaz boo xam ne mokkal sunnaak yu mel noonu moo ko tax a jóg, ci kilifa yi borom xam-xam ya nekk Madinatul Munawwara. Léegi Madinatul Munawwara la dëkk. Moom la, man xam naa ko bu baax a baax. Cheikh bi ma ngi fay def ay liggéey yu am solo. Téere bii nag yàgg na ci lool bi mu koy def, ndax def na ko ci luy jege 30 at, ngir bëgg bu ci paree affaire bi matale ba nga xam ne ki pare ci téere bi mooy li muy firi mooy jàng na Sahihul Buxaari ba mu jeex, jàng na Sahih Muslim ba mu jeex. Ku ko mokkal it mokkal nga Sahihul Buxaari, mokkal nga Sahih Muslim. Mu doon ab projet boo xam ne daf koo am moom cheikh bi ngir ñi bëgg a mokkal sunna, mu daal di koy tàmbalee ci téere bii. Ki ci pare mokkal na Sahihul Buxaari ak Sahih Muslim, ba mu paree mu tegaat ci yeneen téere yoo xam ne ku ca pare mooy mokkal nga kutubu sitta, mooy juróom benni téere yi nga xam ne moo dajale li ëpp ci xadis yi, muy Sahih Buxaari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa'i, Sunan Ibn Maaja, ngir def ko mu doon lu yombalal ñi bëgg a mokkal téere yooya, ngir ñu man koo mokkal ci ay diir yu gàtt. Parce que téere yooyu bu doon da nga bëgg a jël Sahih Buxaari yi rek këru ko moom dong daal di teg nee, jëlaat Sahih Muslim këru ko moom dong teg nee, jëlaat Sahih Sunan Abi Dawud, sa dund mën na cee jeex te doo dem. Mu jël ci yoon woo xam ne yoon wu am solo la, mooy dafa seet xadis yi nga xam ne Buxaari ak Muslim yépp ñoo ko soloo. Maanaam ñëw na ci Sahih Buxaari yi, ñëw ci Sahih Muslim, mu njëkk koo génnee teg nee. Kon ci téereem bii di Aljamu bayna saxiixayn noonu la ci njëkk a doxale, mooy génnee xadis yi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee, daal di koy jiital teg nee. Bam noppee mu daal di jël xadis yi nga xam ne Buxaari yi moo ko génnee moom dong teg nee. Bam noppee mu daal di jël xadis yi nga xam ne Muslim dong ko génnee teg nee. Xam nga boo boolee loolu kon xadis yi ñëw ci ñaari téere yi moom pare nga ci, ndax yiñ bokk andi na ko, yi Buxaari yi dong andi andi na ko, yi Muslim dong andi andi na ko. Bu paree nag daal di ñëw nag ci Sunan Abi Daawud, yam bokkuleeg Buxaari yi yooyu ñëwoon na, jàlloon na, parce que mooy bépp xadis Buxaari yi indi rek andi woon na ko. Yam bokkuleeg Muslim yooyu jàlloon na, ndax bépp xadis bu Muslim rek indi, bu Muslim indi indi woon na ko. Yam bokkaleeg ñaar yëpp ñoom ñëpp jàlloon na encore. Léegi mu des yan mooy ya nga xam ne Abu Dawud dong moo ko génnee, mu andi ko moom. Kon léegi bi nga mokkalee ya Buxaari yi dong génnee, daal di mokkal yi Muslim dong génnee, daal di mokkal yi Abu Dawud génnee, li muy firi mooy mokkal nga seen ñetti téere yi: mokkal nga Sahih Buxaari, mokkal nga Sahih Muslim, mokkal nga Sunan Abi Dawud. Bu paree daal di ñëw ci Sunan Tirmidi def ko même chose. Bu paree ñëw ci Sunan Nasaa'i def ko même chose. Bu ñëwee paree ñëw ci Sunan Ibn Maaja def ko même chose. Boo ci paree li muy firi mooy mokkal nga juróom benni téere yi ba mat sëkk. Xadis bu ci root rek fekk mokkal nga ko. Loola kon mooy waral ndongale maanaam mokkal sunna ci diir bu gàtt, waaye bu àndeek nag di ko firi, mooy ñu di ko jàngal li xadis bi lan lay wax. Boobaa nag day daal di doon lu mat sëkk nag. Looloo tax ñu jël projet jàngale téere bii di Aljamu bayna saxiixayn. Incha Allah di ci def ay dars suñu kem kàttan.
Njàngaleen wi nag maanaam dañ koy bëgg a tënk, duñ doon njàngale moo xam ne maanaam dars bi day yàgg doon une heure de temps wala dara, waaye day doon rek lu xaw a tënku. Kon duñ ci nekk ci ay détails yu baree baree bari. Liñ ci jublu mooy ñi bëgg a jàng téere bi ñu jàng ko, comprendre ko. Ko bëgg a yam ci dégg téere bi rek baax na, waaye nag la gën nag mooy koo xam ne nag ab ndonga nga di jàng, nga takk nag sa ndigg nag fas yéene mokkal téere bi. Bis boo ko mokkalee, la muy firi mooy mokkal nga Saxiixul Buxaari ak Saxiix Muslim. Te loola nag ku ko Yàlla defal tawfiq, wax dëgg Yàlla tawfiqal na la dëgg dëgg dëgg. Kon lii ab muqaddima la boo xam ne dañ ko doon jiital bañ xam téere bi ñuy jàng lan moo ko tax a jóg. Ñu mu daal di ñëw nag ci xadis bi njëkk ci bunt bi njëkk ci téere bi. Kon téere bi xismu bi ci njëkk, pàcc bi ci njëkk mooy xadis yi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee. Kon pàcc bii ñu nekk mooy al qismul awwal, xadis bu mu ci indi xamal ne muttafaqun alayhi la. Muttafaqun alayhi mooy Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee ba keroog pàcc bi jeex. Kon al qismul awwal al muttafaqu alayhi wa mulxaqaatihi, boobu lay tàmbalee. Boobu ba ci njëkk mooy kitaabul iman, buntu bi nga xam ne mooy leeral lu aju ci ngëm Yàlla. Mu daal ci njëkk a indi baabun, déedéet, baabu su'aali Jibrila annabiya sallallahu alayhi wa sallam an il imaani wal islaami wal ihsaan. Buntu bi nga xam ne day wane ni Jibril bam laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan mooy ngëm Yàlla ak lan mooy lislaam ak lan mooy lihsaan. Baabu buntub su'aali Jibril, Jibril di laaj yonent bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, anil iman, mu koy laaj ngëm Yàlla, wal islaam, di ko laaj lan mooy islaam, wal ihsaan, di ko laaj lan mooy ihsaan. Ihsaan mooy rafetal, waaye dana ñëw lan nag ko yonent bi firéele. Mu daal di ci indi xadis bii nga xam ne moom lañ naan xadisu Jibril, muy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kon xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari ak Muslim ñoo génne. Kon xadis bu ñëw fii rek Buxaari ak Muslim ñoo génne. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra moo soloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yawman, dafa nekkoon benn bis, baarizan linnaas, maanaam toog foo xam ne fu fés la, mbooloo mi maanaam wër ko, mu ñëw toog fu ràññiku, ñépp di ko gis. Baarisan mooy mu fés, nekk fu feeñ. Loolu ni ñoom borom xam-xam yi niñ ko firee mooy toog na foo xam ne daal ràññiku na ci mbooloo mi. Id ataahu rajulun yamshi, benn waay daal di koy dikkal di dox. Fa qaala, mu ne yaa rasulallah, yow yonent bi. Am na nag riwaaya buy wane ne waaja nuyoo na, waaye moom riwaaya boobu andiwu ko, waaye loolu am na, kon nuyoo na. Fa qaala ya rasulallah, mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mal iman, lan mooy ngëm Yàlla? Mal iman, daanaka laaj boobu li mu ko bëgg a laaj mooy lan la ñuy gëm, lan la ñu war a gëm. Qaala, mu ne ko al imaanu, gëm Yàlla mooy an tu'mina billah, mooy nga gëm Yàlla, wa malaikatihi, gëm malaayika yi, wa kutubihi, gëm téere yi, wa rusulihi, gëm ay yonentam, wa liqaa'ihi, gëm taseeg Yàlla, wa tu'mina, nga gëm bil ba'thil axir, ca dekki gu mujj ga, mooy buñ faatoo Yàlla dekkilaanu. Liqaa'uhu moom mooy taseeg Yàlla, kooku moom mooy faatu taseeg Yàlla. Boo xasee taseeg Yàlla ginnaaw bi nga faatoo rek ñëw na, loolu mooy àllaaxira ak lépp. Xam nga àllaaxira ñaari xaaj la, mooy bu njëkk bi mooy barzaq, mooy bi nga faatoo rek moom li ngay dund foofu ba keroog ñuy dekki. Bi ci des nag mooy bu ñu dekkee nag la ci des, loolu lépp ci àllaaxira. Kon wa liqaa'ihi moom day làmboo ñaar yëpp. Wal ba'thil aaxir nag lim ci jublu mooy bu ñu dekkee moom la ak la ca aju yëpp. Kon bu njëkk bi moo gën a matale. Kon loolu tuddal na ko foofu yi ñuy gëm, waaye am na riwaaye bu ko mottali buy wane ne tudd na ca dogal ba, ne ko nga gëm dogal bi.
Ba ca baax ak ba ca bon yépp, maanaam dogal bi lépp lu am nga gëm ne ci borom bi la jóge. Kon loolu mooy arkaanul iman, ponki ngëm Yàlla juróom benn la. Ba ci njëkk, gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentam, gëm àllaaxira, ba ci mujj mooy gëm dogal bi ne lépp ci dogalu Yàlla lay amee. Qaala, mu ne ko: yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mal islaam, lan mooy islaam? Kon laaj na ko lan mooy ngëm, léegi nag laaj ko lan mooy islaam. Islaam fii lim ci jublu mooy li nga xam ne mooy tax nit ki nag doon ab julit. Qaala, mu ne ko: al islaamu, islaam mooy an taabudallah, mooy nga jaamu Yàlla, wala tushrika bihi shay'an, te doo ko bokkaale dara. Am na yeneen riwaaya yuy ñëw yoo xam ne day wane ne lam ko tontu mooy mu nga wax ashhadu an la ilaha, nga seede ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yooyu yëpp nag dañuy firéente. Riwaaya yi li muy jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax moom benn la ci wax, lii la wax, waaye ku ne bi ngay nettali ak na nga ko dégge. Ñenn ñi dañ koy nettalee ci maanaa bi, loolay waral mbir yi wuute. Waaye nag yow boo dajalee li ñëpp wax, da ngay xam fu wax ji jëm. Kon lim ko wax ne nga jaamu Yàlla te doo ci bokkaale dara, lim ci jublu mooy nga wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mooy nga wéetal Yàlla te doo ko bokkaale dara. Kon jaamu Yàlla googu foofu mooy wéetal Yàlla. Daan na ko wa tuqiima solaa, nga taxawal julli. Am na riwaaye boo xam ne dafay wane ne julli googa al maktuba mooy bi nga xam ne dañ ko farataal, loolu la ci jublu, mooy julli juróom yi. Wa tu'tiya zaka, ngay joxe azaka al mafruda bañu farataal ja. Wa tasuuma ramadan, ngay woor weeru koor. Am na riwaaya bu ñëw dolli ca wata xujjal bayta, ngay aj Makka in istataata ilay sabilan, boo amee ci moom, manee ci moom aw yoon, mooy nga am warwaay, am yóbbal. Kon loolu mooy arkaanul islam, ponki l'islam, mooy yi nga xam ne mooy tax sa l'islam mën a taxaw. Ba ci njëkk mooy wéetal Yàlla, ñaareel ba taxawal julli, ñetteel ba joxe asaka, ñeenteel ba woor weeru koor, juróomeel ba aj Màkka ci boo ko manee, waaye boo ko mënul wërëgu la. Loolu mooy islam. Kon qaala ya rasulallah, mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mal ihsaan, lan mooy al ihsaan? Al ihsaan li muy firi mooy rafetal, rafetal. Qaala, mu ne ko al ihsaanu, xam naa kon nañ yamandiku fii comme que ñi ngi noddu. Incha Allah bu ñëwaatee ci dars bii ñu ñëw ñu tàmbalewaat ci laaj bii, qaala ya rasulallah mal ihsaan, foofu la ñuy tàmbalewaat incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.